Mbokk internet Kabir TV, comme ni ñu baaxoo rek di koy àndandoo ak yéen ci seen émission li ñu bokk. Tey nag ñu ngi fii ci Fayu ci imam Malick Diop. Dañuy daal di àndandoo ak moom ci ñaari question yoo xamante ni jamono ji dafa yitteel askan bi, jaxase xel yi. Laataa ñuy àndandoo ak moom ci waxtaan bi, dama koy daal di bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk internet Kabir TV. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu di delloo nuyoo mboolem internet yu Kabir TV, di leen wax ni kontaan nañ ci seet bi ngeen ñu seet si, di leen ñaanal seen télévision bi, site bi, Yàlla gën ko yëkkati ba mu yegg fi télévision yeeg site yëpp àgg, ndax ki ko moom noonu la toll ci ñun.
Imam, tey li ñu bëgg a waxtaan ak yow muy jàpp Pape Alé Niang bi. Imam, nan nga ko gisee?
Waaw, man de bu fekkee xam nga réew mi nag, wax fi dëgg yombul. Waaw, réew mi ci far lañ ne, ci kaw ba suuf ñëpp dañoo far. Waaye les patriotes ñi gëm Sénégal, gëm dëgg, gëm réew mi, nga xam ni bu ñuy wax Yàlla képp lañ ci jublu. Waaw, dara lalu ko, tappalewuñu, waxuñu caaxaan, réew mi leen ñor. Kuy nitu dëgg xam nga ni lii ñu jàppe Pape Alé Niang, wax dëgg Yàlla warees na cee jàpp ku ne, dañ ko war a jàpp. Dafa yéex sax jàpp gi nag. Waaw, parce que lii pour déstabiliser réew, réew moo seen mu am jëye rek ba daanu, ñu mel ni moom ñoo ko def. Parce que lii muy def nii, moom du journaliste boo xam ni dafa jànge fenn ci àdduna bi. Sénégal gii la jànge, ñi ko jàngal ay professeur ma ngi fii, am ñoo xam ñu ngi ci nguur gi. Lii éthique ak déontologie nanguwu ko. Maanaam lii muy def nii, kuy patriote te gëm Sénégal laa wax, at maanaam soo wéetee ak sa bopp mën nga génn ci biti ndax da ngaa far, ñu wax la nga ne non, état bi day caaxaan, warul jàpp nit ñi zëmbale. Mais boo duggee néeg sa jabar, buñ ko laajoon dina ne diw nee na lii mu def du dëgg, lii muy def caaxaan la.
Kon da nga jàpp ni imam Pape Alé Niang teguwul ci yoon.
Bañ ko waree jàpp du tey ak ay moroomam. Réew lii ci réewu anarchie lay am, te réew mi état bu normal la. Nguur gi ñu dénk ay bëy dénkuñu ko, ay xar dénkuñu ko, ay sénégalais ñoo jël 68% ne Macky Sall yow lañ dénk, muy gouverner dese fi ay at. Ndax dana defaat troisième mandat du ko def, c'est pas mon problème, man duma constitutionnaliste. Comprendre nga, ki ñu dénk réew mi am maanaam journalisme am ay éthique ak déontologie, am règle yu ñu leen tegal. Lii Pape Alé di def lii mbiru activiste la, wala mbiru ku mer la, wala mbiru opposant la, wala mbiru ku bëgg a toroxal réew mi la. Ay secret yoo xam ne yow sëñ bi soxna si xam nga luy armée. Est-ce que xam nga deuxième personnalité de l'État ci ñi yor armée bi lañ bokk? Waxuma ay caaxaan de, maanaam ki yor force armée nga xam ni défense su réew mi yëpp ci loxoom la ne. Loolu poste bu souveraineté la, Macky Sall du ko dénk kum wóoluwul. Yow ngay seet nag secret yi ne foofu, nga am ay nit yoo amal relation yoo xam ni réew mi ñoru leen, donte ñu ngi ci biir armée bi, wala boog réew mi ñor na leen mais am na fu ñu far, ñuy séq ak yow ay dossiers yoo xam ni yooyu warul génn ci pénc. État la war pour mu maanaam ñàkk loolu ba du génn, mais ki ne ci biir te yàq jóg tax koo jóg, mais mën nay génne loo xam ni kam koy jox.
Mais est-ce que tamit du kooku la ñu waroon teg loxo au lieu de Pape Alé Niang?
Dama ne la palais Macky Sall bee laa la wax, la fa fanaan bis bu ne ay journaliste jot ci. Loolu moo am fépp kër sëriñ si. Boo demoon Touba am lu fa yendu léegi ci sëñ Muntaxa am na ko génne. Loolu la Yàlla liggéeyee àdduna. Kër Sayyiduna Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu fa daan xëy, yonent bi xëy dégg ko ci biti, ba mas na ci examiner ay saxaabaam ne leen ku ko wax, mais ku ne daf ne maa ko wax, nangu ko jiiñ moroomam. Gis nga lii Pape Alé di def, bu leen ko favoriser. Gis naa nag site internet yi ñi faral beneen opposant, kenn ku ne yaa ngi coow di wane ni état de droit warul def lii, lii nangam. Lii Pape Alé di def du dëgg, du yoon. Waxuma éthique ak déontologie, Sénégal laajul lii.
Yow liberté d'expression la ñu wax.
Waaye liberté d'expression, liberté d'expression mooy lan?
Journaliste yi bu ñu deful seen liggéey tamit, est-ce que tamit dañ leen di tënk?
Dama ne Képp koo dégg mu ne la lii liberté d'expression, liberté d'expression ñun fii xam nañ ko bu baax. Ñun jàng nañu, ñoom dañoo jàng tubaab, ñun ñu jàng diine. Liberté d'expression mooy wax li ñu war a wax. Dafa am lu ñu santaane pour ku ko wax, am loo xam ni réew mi moo bañ ko ku ci dugg. Mais lii affaire secret la yoo xam ni lu toll ni armée nga xam ni ñoo yor kaaraange réew mi.
Ngay seet dossier yu sensible yi nga xam ni ñoom ci seen biir dafa am ñu ñuy bañ sax ñu jot ci, parce que loolu mën na décourager nit, mën na indi instabilité ci réew. Yow nga jël ko ubbi sa site internet, ñépp xam ne da ngaa far. Fa mu nekkoon di liggéey, lu ko fa jëlee? Ay tappale. Sénégal moo neexu la waxee. Man nag
Tappalewul, dafa dem ba créer surtout boppam.
Dama ne xoolal soxna si, man ngay waxal, man laa la wax li jële foofu Pape Alé Niang ca 2STV. Ñëpp dégg nañ patron El Hadj Ndiaye wax ko, dafa romb éthique ak déontologie, di def lu ko neex, ñu dàqe ko fa. Xam nga lu ma bëgg a wax? Su dee sujet Pape Alé Niang bii nga may laaj te ñu arrêté ko, man ànd naa ci condamnation bi ba pare. Maa ngi ñaan képp ku mel ni moom, te am na ñun ci jàppoon bientôt, tout récemment rek bi imam Ali Ndaw génne àdduna, ay nit yu jóg naan imam Ali Ndaw ci kaso bi lañ ko defee li ko rey. Yëfu yi reewande yooyu mooy lan? Imam Ali Ndaw dugg kaso, Yàlla jël bakkanam. Maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi kitaaban mu ajjalan. Yàlla ne benn bakkan du dee te waxtoom jotul. Ak lu mën a xew, li ñu génne ci ay maanaam rapport yi ñu def, nañ yem ci loolu te bañ a dugg ci ay wax yoo xam ne day yëngal réew mi. Man nag li ma gëm mooy ànd ak Macky Sall ak bañ a ànd ak Macky Sall, heure bu dëgg jotee ku ma ko laaj ma wax ko. Man li ma gëm mooy kuy def lii dañ laa war a jàpp dugal ci kaw.
Est-ce que tamit àndoo ak Macky Sall?
Su ma neexee ànd ak Macky Sall, ànd ak Macky Sall dañ koy tere. Ah waaw, su ma neexee ànd ak Macky Sall, ànd ak Macky Sall du ma teree wax dëgg. Man bu ma àndee ak Macky Sall du tere bu dëgg jotee ma wax ko. Soxna si, xam lu ma gëm? Yii ñu gars yi di favoriser ay activistes, ay xale yu ndaw nekk ci à l'étranger di saaga ay kilifa ci réew mi. Léegi ba ñu bëgg nag bàyyi nit ñi ne ci biir réew mi, intérieur réew mi, ñuy def loolu, ñu bëgg leen di seetaan. Xam nga fu réew mi jëm? Ci kaw. Man dama ne yéex nañ koo dugal kaso. Ñi xam ñëpp nag xam nañ ni Pape Alé dañ ko war a arrêté. Seetaanal ba mu génna.
Ñi xam ñëpp xam nañ ni Pape Alé dañ ko yéex arrêté. Di kàddu yi Oustaz Imam Malick Diop. Ba tey dañuy desandi ak Oustaz. Oustaz, ñu jëm ci Birame Souleye Diop. Mu def déclaration ci li nga xamante ni moom la ñu tënkoon ci seen parti. Te moom mu nekk ñaareelu personnalité bu parti Pastef. Ni bu ko kenn sorxo sorxee pour mu dindi benn ndombal tànkam. Nan nga gisee réaction boobu?
Waaw, su fekkee ci réaction boobu dégg naa ko, mooy cumul de fonction bi ñu waxoon. Moom maire la ci Thiès, en même temps député la. Léegi nag foofu damay wax ni lu gën a cohérent loolu amul. Maanaam maire yëpp ay député la ñu waroon doon. Xam nga lan mooy député? Mooy kuy jooyal askanam, di revendiquer ca fu ñu fu mag fa ñuy revendiquer ci pincu ndaw réew yi. Est-ce que xam nga localité yi maire yi gën a xam lan mooy seen problème? Kon Birame Souleye am na droit ci nekk maire. C'est-à-dire nag lii problème bi mooy ñoom dañ doon tappale ba dugal ko ci seen programme, te loolu gëmuñu ko. C'est-à-dire li ñu dugal seen programme bi yëpp, bu dee ñoom waa Pastef li ñu dugal seen programme lépp pour, c'est-à-dire nañu wax ba jot réew mi. Mais déjà benn ngi nii, lii ci seen programme la bokkoon. Pourquoi newuñu Ousmane Sonko démissionnel fa mu nekk?
Ousmane Sonko nekkul député.
Waaw, mais nekkoon na député. Dama ne xam nga lu mu bëgg a wax? Cumul de fonction bu ñu koy wax, pour man ci leneen la war a doon, mais cohérence bi am ci cumul de fonction diggante maire ak député, loolu kenn waru ko laal. Maire moo gën a war a mën a jooyal askanam ca Assemblée nationale. Lii yëpp nag day firndeel ni gars yi bu ñu bëggee jot ci réew mi, lii ñuy promettre yëpp mënuñu ko, dañuy naxe. Sénégal kenn yoru benn bâton magique pour bu ñu la ko joxee midi midi 10 nga defar ko. Sénégal dañ ko yàgg liggéey. Senghor am na lu mu fi def, Abdou Diouf am na lu mu teg, Macky Sall ñëw li mu Ablaye Wade am na lu mu teg. Te nag damay wax sax ni man fii ba 50 ans, képp kuy doxal Sénégal ci wàllu émergent, il faut nga dugal ci programme Ablaye Wade. Macky Sall mi ngi doxal, mais ku ne xam na ni programme Ablaye Wade am na continuité ci moom. Xam nga lu ma gëm? Loolu Pastef defoon ci seen programme boobu, dañ ko def pour jot ci li ñuy laaj, mais gëmuñu ko. La preuve mooy Birame Souleye wane na ni ñu gëmuñu loolu. Mooy loolu bu fekkee ni li ñuy wax éthique su doon lu ñu gëm la, donte man ànduma ci, man gëmuma ay cumul de fonction diggante maire ak député, parce que man dama jàpp ni loolu dafa am cohérence. Mais dama gëm ni bari na koo dégg muy tàllal loxo di la laaj ne la maa la promettre su ma jotee réew mi def ndàngam, wala su ma jotee gox bi def ndàngam, daf ko wax pour nax la, pour jot ci. Lii ñu dugaloon ci seen programme ñoom Pastef, Birame Souleye wan na ñëpp ni ñun Pastef dañ doon tappale, gëmuñu ko.
Loolu rek lay firi.
Kon jàpp nga ne programme Pastef bi ay tappale la.
Bu fekkee ni lépp nii la mel, comme lii ñu defoon mooy cumul de fonction diggante maire ak député warul am. Birame Souleye ñëw ñu wax ko mu ne man du ma ko def, te ñu bëri ci ñoom nanguwuñ ko. C'est-à-dire mooy programme Pastef tappale la, programme tappale la.
Programme tappale la.
Mais yaa ko wax, yaa ma ne bu dee loolu la, man ma ne la bu dee loolu la kay tappale la.
Kon oustaz, macha Allah, kàddu yi am na solo, ñi lay jaajëfal. Sa kàddu gu mujj.
Kàddu gu mujj daal mooy gis nga réew mi di Sénégal, il faut que nit ñi dal. Sénégal benn nit mënu ko tabax. Sénégal république la boo xam ni bu dëgër la nag, boo xam ni dafa am yu bëri yu ci aju. C'est vrai que état mi ngi diriger, mais bul fàtte dañu nekk ci réew moo Sénégal, dëkk boo xam ni ci wàllu diine dafa am ñoo xam ni dañu yor ay presque mën naa ne ay état associé ak le Sénégal, réew mi, état yi di jàpp di liggéey. Ma jàpp ni képp ku Sénégal ñor nga koy laaj ak nga yor ko. Mais ya nga yaakaar ñun Macky Sall dinañ toog mu am loo xam ne waru ko def ci réew mu am lu muy def ci réew mi te waru ko def, ñun ñu ànd ci. Déedéet, bu waxtu wax ko jotee ñu jox ko. Mais lii nga ma fi laaj yépp, li ma ci gëm laa la wax ak li ma jàpp ni moom mooy li war a am. May ñaan nag Sénégal kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñu patriotisme, suñu sénégalité, suñu citoyenneté, duñu ko fayo, duñ ko caaxaane. Kon le Sénégal dañuy ñaan ñu restaurer waat la paix, def ko à la sérénité dans la société sénégalaise. Beneen bi ci des, li fi suñu maam yi bàyyi, buñ ko bëggee sàmm, nañu sàmmaat jikko yi ak kàddu yi, parce que loolu la fi Sëriñ Bamba, Seydi Hadj Malick, Abdoulaye Niass, Limamou Laye, mag ñu gërëm bu baax waa Kabir TV. Xam naa sax yaa ngi doon wax tubéy ji bëggoo mu génn, waaye xam naa génne nañ ko, mais c'est bien comme da ngay liggéey rek, baax na, na ànd ak rafetal rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ayca mbokki internet Kabir TV, tey lii lañ leen jëlaloon ci li ñu bokk, ngeen àndoon cëkk seen xarit, seen doomu ndey, Soxna Fatou Gueye. Dëgg daje incha Allahu rabbi ci yeneen jotaay ci li ñu bokk.